Envoyé bisu balaa ngay continuer di jaajëfal internet yi, damay wër turbine fekk baron jox na ma ko, sama waa ji Moustapha.
Moo waxoon ma envoyé ko, moom laa tiim nii.
Ndafa maa ngi koy ziar bu baax.
Non, pour rek wax la ne waxtaan bi fi mu yegg, jàppal ne internet yi duñ la si may dara, dañ la si accompagner, nay leer. Continuer, maa ngi koy jaajëfal.
Jërëjëf.
L'homme fort.
Waa FMI de ñoom la.
Borom gajak maa ngi koy nuyu. Nga ne waa FMI.
Ñoom la ñëpp doon xaar daanaka seen génn. Faf aatu mañ doon laajte ne dafa réer. Feeñ na démb.
Waaw.
Waaye itam ñaanoon nga kàddu gi ci ki nga xam te moo di Momo, donc dëxëñal ñaari point yooyu ñu jàll si leneen.
Ji nga Mohamed Nabi, fii laa koy waxee et les Sénégalais nañ ko xam. De 1960 jusqu'à 2024, bu ko nit yi bëggee buñ ko bañee, man jàpp naa ne Sénégal moo ngi door a am président.
Pourquoi nga wax ko?
Nekk président nekkul nga liggéeyal yeneen askan, waaye nga liggéeyal sa réew. Waaye nekk président mooy ak lu mënti xew nga wax dëgg. Dañoo yàgg jaay ne ñi toog ci nguur gi, li ñu doon wax yépp en tant que opposant, bis bu ñu ñëwee ci pouvoir ba gis réalité yi dañuy ànd. Et pourtant ñëw nañ ànduñu ci réalité yooyu. Dañoo préféré wax dëgg. Moo tax sawaay dañoo war a jaajëfal les 54% ginnaaw gi ñu joxe un président boo xam ne ou un premier ministre boo xam ne malgré lu difficulté am, dañ lay wax dëgg. Bi ñu nekk xale, suñuy waajur dañoo jàngaloon ne même bu nekkee da ngaa rey nit, waxal dëgg. Mais tey dafa am ñu ñëw ci nguur gi, mënoon tey bëgg a defar liggéey, bëggoon liggéey ak li ñu jaay askan wi. Mohamed Ba ak les Sénégalais, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye amuñu opposant. Benn opposant lañ fi am, xam nga mooy lan? Macky Sall yàqu-yàqu yi mu fi bàyyi, nan la ñuy def ba defar ko.
Léegi opposant yi nekk fii nag.
Loolu du opposant, mooy liñ fi fekk rek. Liñ fi fekk, situation bi ñu fi fekk, loolu mooy seen opposant.
situation
Ñi fi ne dañoo jóge ci réew mi yàq ko. Ñu gëmloo woon ñu ne ay nit wax ji lu muy bëri, bu ñu ñëwee au pouvoir, bu ñu xamee réalité bi, dañuy ñëw ànd ci loolu. Moo tax Macky Sall bi mu ñëwee fekk fi li fi Abdoulaye Wade baax, naam am na lu mu fi baax, mu patak moom ànd ak ñoom. Mais ñii ñëw gëm-gëm bi askan wi leen di tànn, biñ leen di tànn dañ leen tànnoon ne mooy wax dëgg, qu'importe situation boobu. Mais dañoo ñëw def seen audit, génne ne ñi fi nekkoon dañoo salfaañe wala dañoo nëbb chiffres yi. Beneen bi mooy leb nañ ci ndodd askan wi ci loo xam ne jàpp nañ ne jaarul yoon. Nga dégg ne buñ ko waxee ba pare, ñu bari ci réew mi jóg nañ njëkkatee kàddu ne ñii li ñu wax day tax ci réew mi ñii di doon investir, ñi ñu war a jox xaalis ñëpp dañuy daw. Ma ne leen noonu.
Am ñu ne sax am ñu ne bu doon dëgg sax mënoon nañ
war a ko wax, maanaam bu doon dëgg sax dañ ko war a nëbb. Man ma gëm ne ay nit ñu ñëw bëgg a defar réew mi malgré situation catastrophe bi ñu fi fekk, bu nekkee wax nañu dëgg, te kuy investir, kuy andi sa xaalis, da nga koy def foo xam ne ki lay wax dëgg, ki dul changer chiffre. Waaye ñu génn wax. Bi ñu génnee wax, kuñ ci cité Mamadou Moustapha Ba, kuñ ci cité
Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Macky Sall,
Abdoulaye Daouda Diallo, kuñ fi cité Amadou Ba lañ fi cité. Ak kan? Ak Macky Sall. Lan lañ wax? Et foofu la wax ji nekk. Lu ñu wax, lan la Ousmane Sonko wax ba cool yi ñëw yegg si fii? Ya yaakaar naa ne ñun majeure partie ci sénégalais loolu la ñu waroon lijjanti. Dafa am benn vidéo bu ci Ousmane Sonko defoon, vidéo boobu laay wër. Xam naa ne bu ma ko jotee, dinaa ko andi au moins ngeen dégg li nga xam ne Ousmane Sonko moom la ca waxoon. Bi mu waxee, dafa am ñu mu joxoñ baaraamu tuuma ne leen yéen ñetti ñii, li xew nii yéen lañ ciy laaj ngeen wax ñu lu xew. Ndax da ngeen koo def yi fi ma tey, ndax da ngeen koo def ngir bañ a leeral askan wi, ndax loolu si jublu. Mais bi loolu amee, loo seetlu, benn Bougane Gueye Dany moo jug yëkkati ay kàddu, benn Yérim Seck ñoo yëkkati ay kàddu ne chiffres yooyu li ñu wax du dëgg, convoqué woon nañ leen. Waaye tey FMI dafa ñëw dëggal ne ñii li ñu wax loolu mooy dëgg. Kon dans les normes bu woon ñibbi ci këram.
Dinañ si ñëw.
Dans les normes.
Boo daanelee ci point bi.
Dans les normes.
Daouda.
Cheikh Yérim.
Daouda, je pense que.
Jërëjëf. Man nag li ma neex ci moom dafa dégg.
Voilà.
Non,
C'est la complicité de l'équipe, de la team.
Ñoom nañu génn tontu bu dee li ñu wax amut, ndax lii de. Waaye ñi nga xam ne ñooy ndeyu mbill gi, ñoom nañu génn tontu bu dee li ñu wax amut, ndax lii def nañ ko ba mu pare, ñu partagé ko ak suñuy partenaire. Fonds monétaire international jot na ci. Banque mondiale jot na ci. La ñu war a def, def nañ ko, te lu nit mën a vérifier la.
Jërëjëf. Moom xam nga dama koy jaajëfal ci li mu andi. Mais dëgg bi ñu wax, xam nga lum ñu jëlee ci lan la ñu jëlee, wax ñu chiffres yi, ñëpp xam nañ Grèce jafe-jafe yi nga xam ne moom la am. Pour épargner ñu syndrome Grèce ci jafe-jafe yi mu amoon ci crise bi nga xam ne amoon na fi. Grèce bi mu bëggee dugg ci Union européenne, dafa nëbboon ay chiffres am. Mais crise économique mondiale bi mu amee en 2008, dafa ànd lu mu leen handicapé ci wàllum endettement, plus de 177 ci PIB ba en fin 2014, déficit maanaam budgétaire plus de 13% du PIB. Maanaam le fait que ñu bëggoon dugg ci li nga xam ne moo di zone euro bi, seen chiffres yi nga xam ne dañ koo nëbboon da leen andil ay jafe-jafe bi crise amee.
D'accord, dafa am fu muy répercuter après.
Moo tax sens bi ñu am mooy nguur goo xam ne day jug wax la dëgg ci loolee aussi la turbine.
Kon Bijou, boo amee image la tribune bi nga dugalaale ko.
Ci nga dama koy wax ci réew mi tant que maa ngi koy wax. Te heure bu ma koy wax ñu naan Daouda mi lan lay wax.
Bu fi wax dictature de.
État day sérieux.
Ok.
Xam nga turbine bi yooyu ñaari yoon ñu leen di woo.
Bi nga ko
Non, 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 il est temps, il est temps. L'affaire général Kandé. Xam nga convoqué woon nañ leen fi. Dem fekk ji benn journal, benn site kenn xamul bu nekk en France, bind ay limu bind, ñu ñëw andi ko.
Jeune Afrique, je pense.
Ay confidentiel.
Bii lu ñu wax Sénégal en ruine, le représentant du FMI contredit le premier Ousmane, maanaam le premier ministre Ousmane Sonko.
je pense.
Si chiffres yi mu joxe amul.
Muy image wu la tribune bi, Bijou.
Oui.
Mooy journal bi nga xam ne moom la ñu def. Le 1er octobre, la tribune lii la wax.
Waa Daouda, baal ma, léegi même bu ci ay tëj ak ay yooyu amut, duñ leen convoqué rek laaj leen info bi fan la jóge.
Mais tey li ñu wax kan la ñu sosal? Mais est-ce que dañuy mën a nekk ci réew moo xam ne dañuy yàgg di sos di wax loo xam ne naka sa dul noonu? Xam nga dañ naan saw ñu baal ma fenn du bi jaaw, rawatina ku tëdd di jaaxaan di tu. Mais en fait il faut ñu respecter ñu quoi. En fait ji nga li gën a bon, Papa Ali da ko doon wax de. Papa Ali ñaa laa doon dégg mu koy wax ne ma yàlla na ma yàlla musal ci ponkal bu tëdd tiim boppam di tuur ndox. Kuy tooy tey kan moo tooy? La turbine tooyul ak Bougane.
Mais yaa ngi si bugg
Non, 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 ñoom la. Bougane moo njëkk a démentir naar bu ndaw lu mu wax ci bu mag ba la ko jëlee. La turbine lu neex Bougane la ñuy def. Mais tey li FMI wax tey gënul leer. Xam nga lii ci lan la ñuy yóbbu? FMI nangu na li fi nekk, nangu na ñii li fi liñ fi bàyyi, dafay dëggal kàddu yi Ousmane Sonko wax. Mais FMI lam ca wax mooy nan la ñuy jógee ci loolu après pour dem. Et foofu la wax ji nekkee. Nan la ñi nga xam ne ñoo ñu doon accompagner, nan la ñu ñëwee tey? Bu ñu gisee transparence bi, ñëppee ñëw. Beneen bu mooy ñun dinañ xam réew mi fan la jógee. Léegi nag lenn la mooy au delà ci FMI ak ñi ñuy accompagner, mooy ñun lay sénégalais lu ñuy jaral. Ndax dañuy tabb ay nit benn duo andi leen ci nguur gi bàyyi leen? Non, non, c'est le moment ou jamais ñu wane ne ginnaaw gi nga xam ne de 1960 ba fi ñu toll nii am nañ réew moo xam ne dinañu dimbali ci crise bi nga xam ne Grèce dundoon na ko, ñun ñu bañ koo dund. Mais gëmloo ñu wax ñu dëgg réalité li nga xam ne moo fi fekk. Mais beneen bi aussi bañ fee nekk di taf yëngal. Président yàgg na ñëw ne wàññi na dund, wàññi na dara, mais après dootu ko mën a contrôler. Mais boo amee ñoo xam ne lu ñuy def dañuy xam fan lañ koy teg, ñu rationaliser les dépenses, yooyu yëpp da see bokk. Le FMI wax nan la ñuy def ci wàllum bonne gouvernance. Réew bonne gouvernance da see am, mais aussi transparence.
Transparence surtout.
Njiit nag yi ñu am dañu gëm bonne gouvernance, gëm li nga xam ne moo di transparence. Mais loolu bu askan woobee ànd ak si ñoom, épaule leen, ñu rationaliser les dépenses ak ñi ñu war a jàppale, yaa xayti réew moomee day dem.
Léegi nag c'est le moment ou jamais les Sénégalais ñëw jàpp ci dem. Et nag dama gëm ne encore une fois, lii Mamadou Moustapha Ba moo ñu war a andil ay leeral, Abdoulaye Daouda Diallo moo ñu war a andi ay leeral, Amadou Ba moo ñu war a andi ay leeral, mais ki nga xam ne moo leen doon digal di Macky Sall ñoo ñu war a andi ay leeral. Et yaakaar naa ne nag tey buñ ci tëjoon Bougane, tëjoon ci Yérim, ñii bu ñu ñëwee confirmé du mujj fenn. Léegi aussi loolu day baax aussi, mais waxaale société civile bu ñuy jug di défendre aussi, nañu waxaale opposition bi lan mooy seen responsabilité, ndaxte lii wax nañ loo xam ne tey méngoowul ak dëgg. Tey bu ñu ci tëjoon cool yi dina bëri te ñoom ñoo nekkul ci yoon.
Jërëjëf. Ci point boobu sax la ñuy daal di rebondir moom moo mu di ginnaaw bi wax joojee jubee, bëri na si ñoo xamante ne am na réaction boo xamante ne réagir nañ ko si vite fait, ñu daanale si point boobu ci tënk ku si nekk.